Nan ngay def ba libérer stockage bu bëri bëri sa téléphone portable su gaawee fees? Nan ngay def ba libérer ko mu am espace bu bëree bëri bëri? Parce que loolu lu koy waral mooy ay application yi nga xamante ni téléchargé nga utiliser ko, wala ay application yi nga xamante ni da nga koy utiliser mu yóbbu sa stockage bu bëri bëri. Bu si mel ni lii di WhatsApp. WhatsApp application la bi nga xamante ni day yóbbu lu bëri si ay giga, parce que photo yi ngay envoyé, vidéo yeeg yu bëri, même fois parfois sax audio yi da si impacté, te ñu bëri xamuñ ko nag. Parfois nga ñëw dugg si benn, ñu dugale si benn groupe rek, nga dugg te groupe bu bépp vidéo bu ñu envoyé wala photo day affecté sa kii. Léegi nag, bala ñoo dem si vidéo bi, ma lay wax, yow mi nga xamante ni yaa ngi si TikTok, nga am sama TikTok di seetaan samay vidéo, vidéo yu am solo la. Maa lay wax nga ñëw fii nii fi logo YouTube bi nekk, nga bës ko, nga dem sama seen YouTube, nga abonné ngir yokk ñu doole. Léegi nag ñu ñëw seen vidéo bi si WhatsApp, ma wala nan ngay libérer espace bu bëri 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 si sa WhatsApp, parce que WhatsApp day lekk giga bu bëri. Lu yomb na, da ngay ñëw, soo duggee sa WhatsApp, nga ngay ñëw fii si kaw si 3 points. Soo ñëwee si 3 points, di nga gis fii nii si suuf ma la defal rouge bi paramètre. Paramètre bi soo ko bësee dina la indil si interface bi mooy paramètre. Da nga gis compte, discussion, notification. Léegi bi ngay ñëw utilisation de données et stockage. Utilisation de données et stockage, fii nii foofu la say données stockage nekk. Gisoo fii si kaw mooy la gérer le stockage. Fii nii gisoo WhatsApp bi lekk na sama ñaata? 3 giga, 3,5 giga la WhatsApp lekk. Gisoo moom la jël si sama téléphone. Man heureusement ba giga yu bëri laa yore, mais yow soo ko yorul da lay sonal. Gisoo man 610 mots la envoyé, mais 2,7 mots, 2,7 giga lañ ma envoyé si ay groupe yeeg genre yu noonu. Moo nekk ni 3,5 giga la WhatsApp lekk sama mémoire téléphone. Xam nga loolu bëri na. Am ñoo xam dañ koy ëppal sax, ñu yor ay groupe yu bëri bëri, genre yu dañ koy ëppal. Mais soo wàccee ba suuf di nga gis discussion bu nekk, groupe bu nekk ñaata giga la lekk, ñaata moo la lekk sa WhatsApp, groupe bu nekk ñaata moo la utiliser sa téléphone, maanaam lan la utiliser sa téléphone, ak képp ku nga xamante ni mi sa yor nga contact am rek, ñaata la utiliser sa mémoire téléphone. Gisoo man groupe bi lekk na ñaata? 599 mots, maanaam xaaju giga la lekk sama kii. Gisoo groupe bu nekk dala koy wan bii 365. Gisoo groupe bu nekk dalay wan ñaata kii la lekk. Mais soo ko bëggee kii nii, da nga koy bës rek. Soo bësee fu giga yi nekk, fu mu bindal mooyu noonu, dalay indi direct fii nii, mu wan la groupe bu nekk lan moo fa nekk si ay photo ku vidéo genre yu noonu. Bës naa groupe bu, gisoo groupe bu li moo si nekk. Gisoo ma def sélectionné. Gisoo bu ma sélectionné nii, dalay wan fii si kaw